Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile, dañ ci ànd ak Cheikh Diop. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, soxna Naata, delloo ziar, nuyu sama naataango yi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, dafekk noonu itam ak mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Allez, dañ koy dooree ak L'Observateur li mu xëyee tey.
Dañ koy dooree ak L'Observateur li mu xëyee bokk na ci lu ñeel wàllu élection locale yi nga xam ne naan nañ ko amal ci 23 ci weeru janvier atum 2022. Mu mel ni nag day wax les élections à l'arrêt. Jëwriñ ji nga xam ne nag moom lañ dénk wàllu biir réew teg ci table bi lu toll ci 11 ci ay recours ci kanamu Cour suprême, jaarale ko ci li nga xam ne nag moom moo di Agence judiciaire de l'État. Mbirum Matam ak itam juróomi dossier wu coalition wu parti bu l'opposition bi tam daal na ci dikkaat, wax itam ñaari xar kanam yi nga xam ne njiit bu réew bu Sénégal daal na koy taxawee. Enquête bi nga xam ne police biral na ko mu ñeel Arona Ba, di étudiant yi nga xam ne nag moom lañ joxoñ baaraamu tuuma lu ñeel wàllu viol. Ña nga xam ne laale nañ ci itam daal nañ yëkkati ay kàddu, mi ngi ci xët wu njëkk bu Observateur. Enquête xëy itam ci li nga xam ne moom moo di xeex wala pëccxoo wi nga xam ne nag moom lañ nar a nemmeeku ci njonganteeg maire wi. Doudou Wade itam daal na yëkkati ay kàddu. Quotidien dikkaat itam ci 16 ci ay bés yoo xamante ni bëgg nañ aw coppite lu ñeel violence bi nga xam ne nag dañu koy teg jëmale ci kanamu soxna yi. Le Soleil dikkaat itam ci yenn ci ay dëgg yoo xamante ni daal nañ koy yëkkati mu ñeel jëriñ ji ñu dénk wàllu agriculture. Libération dikkaat itam ci mafia wi nga xam ne nag dañ doon sàcc ay oto ba noppi itam daal di koy pièce détachée, di ko denc ci benn makkaan woo xamante ni nag mu ngi diwaan bu Sindia. Tribune dikkaat itam lu ñeel wàllu yoon ja nga xam ne nag moom lañ war a janool. Mu mel ni nag gis nga leen noonu seen xar kanam. Mu mel ni nag ñile daal nañ leen di tudd lu bëri fii ci réew bu Sénégal. Mu mel ni jafe-jafe la lu ñu am ci wàllu yoon. Walf Quotidien dikkaat itam ci élection locale yi, li nga xam ne itam mën na indi aw sooxe ak yeneen yu ni xeetoo, daal na koy càmbar. Les Échos dikkaat itam ci ki nga xam ne nag da doon sàkku ak njabootam ñoo xamante ni daanaka bokk na ak ñoom. Mu mel ni nag wàllu nguur moom moo tax mu daal di amal lu ni mel. Li nga xam ne nag moo ñeel wàllu troisième mandat bi, ku mooywul dina xaajale li nga xam ne nag moom moo di société civile. Laas dikkaat itam ci lu ñeel wàllu injustice la ko dippee, mu jëmale nag ci CSM. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Piège bi nga xam ne nag moom moo ñeel mu daal di koy dippee raw gàddu ki nga xam ne moom moo di Moundiaye Cissé, daal dinay indi yenn ci ay lënt-lënt yoo xamante ni mën naa indi ay gàkk-gàkk ci li nga xam ne nag moom moo di élection yi, moo xam ci ki nga xam ne moom moo war a woteel aw candidat daawam. Source a dikkaat itam ci jafe-jafe yi ci lu ñeel wàllu délai. Mu mel ni nag mandataire bu Bougane Gueye nag amalul temps bi nga xam ne moom la ware mu ñeel recours yi nga xam ne nag namm nañ ko déposé. Témoin dikkaat ci guerre yi nga xam ne am na ci transfert d'argent yi, xam nga taxaw na ci diggante ñaar ñile. Mu mel ni nag kenn ñoom mu di Orange gën naa wàcc li nga xam ne moom moo di Wave. Lu nu mel lu yàgg la loo xamante ni donc sénégalais yi dañ ko doon jooy toog yeneen yi ñu xeetoo saa yu génnee am lu ñu biral. Record itam dikkaat ci li nga xam ne moom moo di Ligue des champions, juróomeelu journée bi, City PSG, ak itam mu nekk choc de titan la ko daal di dippee, mu nekk match yu métti woo xamante ni dar naa dox ci seen nag diggante. Stade yéeni kaay dikkaat itam ci li nga xam ne moom moo di Ligue des champions, juróomeelu journée di ki tey ji nag ci mercredi bi, choc City PSG, l'AS Milan ak it am en danger la ko daal di dippee. Sunu lamb dikk ak ñun ci ki nga xam ne nag moom la daal di waxtaanal, mu di Zallo, dikkaat ci combat bi nga xam ne nam nañ ko amal ci 28, mu nar a dox ci diggante ki nga xam ne nag moom moo di Alioune Seye ak itam Zos. Moom Zallo li mu xamle moom moo di nag Alioune Seye moom moo nekk favori jamono yi nag. Ki nga xam ne moom moo di Zos la ñu xamul ana fan la taxawee wala boog ban tànk lay feccee. Soxna naata, ma bàyyi la nga wëyal, après ma daal di dikkaat ñu gën koo faram fàcce.
Incha Allah di nga dellu si waat, Cheikh Diop, waaye Malick Thiandoum tam xam naa dinañu wax ban tànk la Zos nar a feccee tey ci wàllu actualité.